Yow foo jëm?
Bàyyi sama loxo.
Tax may bàyyi sa loxo? Bàyyi sa loxo pour lan?
Bugguma jàppante ak yow.
Yow soo demee loo koy wax?
Sama gel bi ngay doxaan laa bëgg nga bàyyi ko tranquillement. Du moom kese mooy jigéen si koñ bi. Bu ma sañoon ñuy bàyyi xel.
Dudu yow woowoo ma. Dama coro nañ bàyyinte.
Lu ma am yéene naa ko mu nangu sama demande de mariage bi. Li ma ko mën étudiant bi mënulu ko.
Gis nga genre Badara yi ay faux type lañ. Gis nga liñ lay nëbb moo ëpp fuuf liñ la wan.
Alima, xam nga ne man Duudu laa bëgg, dama koy xaar rek mu yeggali jàngam ngir ñun ñaar ñu sëy.
Yow ku la ne man dinaa la bàyyi parce que mënulu mën a dara, di nga ko gëm ak li ma la yéene yëpp.
Coro, man li ma la mënal sa waa ji mënul la ko. Man commerçant laa bu sot, am naa xaalis te mën naa laa yor.
Coro, man damay mag de, dafa ni dangaa xoyi torop, fan ni moom dangaa changé ba ëmboo.
Eh, di nga ma xamul ëmbal da nga bàyyi sa jooy si taane yaa ku la ëmb yow foo ëmbee yaay ki kan moo ko ëmbal.
Effectivement, sa doom dafa wan lor, mais li ma ci gën a jaaxal mooy elle est toujours vierge.